Altine, talaata, àllarba, alxamis, ajjuma, gaawu, dibéer. Mbokk yi, tey la altine, numéro mu njëkk jëm seen programme bi la di Yoor Yoor, yema 15 fan di 15 si weer wi ñu nekk, di weeru novembre atum 2021. Ñu santati Borom bi subhaanahu wa taala gannaaw bam ñu may fekkee ak tal ba ñu mën a dellusiwaat di àddu. Yëg ne bu baax yéen ngi teewlu biir réew ak biti réew, di leen ñaanal ndoxteelu ay bés bu neex, waaye kenn dalu jàmm ak salaam notre compagnie. Soxna Thiaba moo doon nuyoo noonu di wét beneen ci jot ji jotaay li, waaye laata ma si dikk ak ñoom, ma jaajëfal suñu mbokku techniciens yi nga xam ne ñoo xarañ lool féeti si wàllu xarale gi, nga xam ne lu jiit njaak ñoo ñuy njaak, ñoo ñu fas yéene gunge fii la ñu yëkkati kon bile jotaay, doore ko si yaayu xale yi di Ajaratu Penda Diallo Guèye Ndioro Bassi ko Alaaji Adama mi ngi feggoo kookee di El Hadji Modou Fall Kor Assou Cissé, Babacar Diop wala Babacar Diouf a ñoo ko bàyyi l'homme de Niakhar, bàyyi Cheikh Niass bu ndaw, naka noonu Babacar Lo Lo Ndaam bokk ak sama waa ji Cheikh Louga Lo ak ki nga xam ne moom moo di Kéba Thiam Torodo. Jaajëfal itam kañu capp-cappal ba ñu xaw a neex a xool, mu di madame Thiam waa Kaki Kër. Am mbégteeg bànneex daal di feggoo ak moom, kilifa la, doomu Njàmbur, doomu Louga, doomu Sénégal, borom thème du week-end, ñeneen ñi di ko woowee Samba Linguère, ñun ñu koy woowee Mouhamadou Lamine Bara Diène. Diène Baye Bara, surtout Mbeng ak Aram Sarr, bàyyi seex yi, noo defati?
Nii laa def, soxna Thiaba.
Tawarkal, maa ngi nii toog, maa ngi nii toog, ñu ngi lay fay. Dafa gudd de, waaw, mosoo gis, mosoo ndeysaan na xilëppee.
Di sargalaat bu baax Thiamas, message na ma léegi, nee na fan si.
Mi ngi si jàmm ak salaam.
Am ci lu ma nekk.
Dëgg la, mi ngi si jàmm ak salaam te mi ngi waajal lu ne.
Waaw, nee na demee rek incha Allah.
Incha Allah.
Thiamas mi ngi noonu.
D'accord.
Di nuyu ñoom Pape Ousmane ak équipe bi ñu àndal yëpp.
D'accord.
Di la sargalaat bu baax.
Macha Allah, kontaan ci loolu. Di nuyu Mame Ndiaye, madame Keita, di nuyu mboolem koo xam ne rek nañu ànd ak moom ci émission bi lee. Tey nag dañu am gan, tabarkàlla, sëñ Bara. Gan gu ñu am ku mu doon, gan gu màgg la. Wallaay ndeysaan, tout tànk la, mais macha Allah mi ngi bay wàllam bu baax a baax ci toolu lislaam nag ba mu naat, rawatina ci réew ba nga xam ne fa la nekk di Italie, rawatina dem sa fa mu nekk di Bergamo. Wax dëgg Yàlla, ñun bu ñu ñëwee, bu ñu amee chance mu ñëw Sénégal, duñu ko bàyyi mu ñibbeewaat noonu Italie te sàkkuñu si moom ngir mu ñëw wuy suñu invitation bi lee. Nangu na ko ci kàttanu Borom bi. Am nañu mbégte lool ak bànneex daal di feggoo ak moom. Ñu bàyyi la nga dalal ko, présenté ko bu baax a baax. Ak doom la si kan itam.
Wallaay wallaay, Papa Guèye la tudd, di doomu Alaaji Moustapha Guèye, borom xam-xam bu mag ba nga xam ne ku ne xam na ni moo fi jëkke nekk ci rajo. Ñu di la woo ngay def tontu bataaxal yi nu tànn ak xam-xam bu kenn musta werante wala nga weddi ko, ak dal ga ak teey ga ak yar ba, waaye ak fulla ja ak fermeté ba. Defe naa kooku ku mu yar war ngaa fexe au lieu ngay dégg ñu naan doomu Moustapha Guèye la, nga dégg ñu ne Moustapha Guèye, au lieu nga dégg bàyyi Moustapha Guèye baayam, war ngaa góorgóorlu ba naan doomu Moustapha Guèye la, ndax bokkul.
Dëgg la.
Muy koo xam ne caba gis nga ni oto yi, technologie moderne, ñëpp ñu bare bare di jóge bitim réew di indi fii am koom. Noonu la Yàlla sàkk jëmm yoo xam ne li jëm ci diine ak àdduna ak xam-xam ak pas-pas ak gis-gis, ñoom dañ koy jëlee bitim réew di ko croiser muy ñëw Sénégal.
Dëgg la.
Loola waral bu ñëwee ñu profité ci jëm ko am ci sunu plateau bi, parce que croiser les choses, fi nu daw jëm ñun Sénégalais yi, ñoom fa leen jóge, te gis nañ ne tubaab yaa ngi daw jëm si fii, parce que ñun xamuñu sunu ay valeur te ñi ngi koy jëndee ki valeurs yi tubaab ba mu jaral nu ñuy jël gaal.
Te daa mel ni problème yi fa la ëppee.
Te ku mel ne kii nag dëkk foofa, nekk fa di fa liggéey, bu croiser ak ñiy jël gaal, croiser ak ñii nga xam ne tey bëggunoo fanaan Ndakaaru, foofa lañ bëgg a fittee ji. Ñi nga xam ne buñ fa nekkee dañuy woyofal seen pas-pas ak lépp loo xam ne lii mooy seen ngëm-ngëm, parce que tubaab bi daf lay defal lavage de cerveau ci seeni émission.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu dee jigéen ñi dañ leen di tourner, bu dee góor ñi dañ leen di tourner, sofantal àdduna, samp ngóor jigéen, samp ay aada ak cosaani tubaab, ba africain yi sax ñu ci bëri bëri dañ koo gëm léegi.
Waaye alhamdulilah ba ñoom ña nga fa.
Ñoom ñii nag ñoo mën a war a wax ak sax ñi nga xam ne ñi ñooy ñay nekk foofa, ndax ñoom fa la nekk, ndax mbonaat moo la gën a xam li ci déeg, ndax moom mi koy nuur ba ca ban ba.
mën a gunge askanu Sénégal Dëgg la.
Géey, ñu ngi laa nuyu bu baax, di rafetlu xam-xam bi. Tafadalal, di la sargal bu baax a baax.
Macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Ay Caba, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Suma nijaay, jërëjëf yow tam. Yàlla na Yàlla fay. Di nuyu téléspectateur yi Walfadjri yëpp. Rawatina émission bi nga xamee ne moom mooy Yor Yor.
Dëgg la.
Am mbégte lool nag toog ak yéen.
Dëgg la.
Parce que fii moom suñu kër la. Moo pare daal, sagaru njaam yi laa bëgg mu bari lool.
Déedéet kay, kan moo la jox sagaru njaam? Waa xanaa Cheikh Niass la wala?
Waaw, Cheikh Niass, waaw, daf ñu war a jox sagaru njaam. Waaw, parce que déedéet, maa ngi jum ne man maa ko war a jox, nañ bàyyi noonu. Man maa ko war a jox sagaru.
Ah, sa papa kon nijaayu Sidi Lamine la.
Xaqan, sama papa si jaay nijaay la ci.
Oustaz Moustapha Guèye.
Ah bon?
Nijaayam la.
Macha Allah. Jot na liggéey fii moom. Nekkoon na Walfadjri.
Kon bi muy ñëw fii da doon wallu si.
Dana wallu si, waaw.
Ndeysaan. Nit mbokkam.
Mbokk mbokk.
Nit mbokkam.
Mbokk mbokk ay la.
Moo tax sax yow laat ñuy dugg ba nuyoo ba pare, laat ñuy dugg ak yow li tax ñu invité la ci thème bi nga xam ne lu def waxulu ay di jàmbat, te ni mu xewee si réew mi di Sénégal, jàppe naa nee ne noonu itam la xewee ca réew ma nga nekk di Italie. Doomu réew Sénégal itam ña nga fa di am jafe-jafe jëm si seen wàllu néegu sëy ak yooyu. Waaye itam ñu bàyyi la waat nga nuyoo ak mbokk yi lay seetaan, bu ko defee ñu daal di njëkk ñëw si jëmm jooju nga waxtaane moom Alaaji Sidy Lamine Niass, nga xam ne 4 fan ci weeru décembre atum 2018 la fi bàyyi woon, yem ak talaata. Daanaka ñu ngi léegi ñu jublu si mu war a nekk 3 at sa diggante ak moom ba mu ñëwee Italie ak yooyu tamit nga dikk si ak ñun bu soobee Yàlla. Islamologue la, conférencier la, oustaz Abdou Saer Guèye bu sëñ Moustapha Guèye, bisimilah.
Jërëjëf Aya Thiaba, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon. En tout cas kontaan nañu lool. Di nuyu ñi nekk bitim réew ak ñi nekk ci biir réew mi. Parce que Walfadjri moom, damay wax ne niñ koy consommé ci bitim réew sax consommé wuñ ko Sénégal.
Ndeysaan.
Parce que nit ñi dañoo bëgg dëgg. Nit ñi dañoo bëgg lu jaar ci yoon, lu tegu, lu am niveau. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne xayrul umuri awsatuha, mbir yi li ci gën mooy li diggu doomu. Te Walfadjri dafa nekk ci diggu doomu bi, faralul kii, faralul Ci digg bi la nekk.
Déedéet. Baatu askan.
Moo tax ma gis ne ni ñu koy consommé sax ci bitim réew, consommé wuñ ko fii ci biir réew mi. Donc loolu sant Yàlla la bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi nuyu waa Italie yëpp. Di nuyu sama soxna.
Ñu koy nuyu.
Di ko beral loxo bu baax.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, nu ñu mel tey moom la.
Macha Allah.
Ndax amul fu ñuy dem lu dul moom moo nekk suñu wet di ñuy jàppale.
Tabarakallah.
Ci yoon boobu, kon ñu koy nuyu bu baax, yaayu Safiya.
Loolu neex na, macha Allah. Kon yaay Safeetu, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Laata oustaz, ni ma ko waxee rek, ñuy sóobu ak yow ci waxtaan wi, sëñ Baara mu dikk ak ñun ci ñu dem si Yàlla si Alaaji Sidy Lamine Niass.
Sidi Lamine nit la koo xamee ne ay dimension am dafa ëpp àddina bi. Dafa dem ba ci géej gi, dem ba ci asamaan, dugg ba ci biir suuf. Xam naa wax jooju nag dina jaaxal ñu bari. Dem ba ci kaw asamaan mooy booy liggéeyal Yàlla, Yàlla dafay jël sa jëf di yëbbu ci kaw. Te Sidi Lamine ci liggéeyal Yàlla la nekkoon. Bàyyee woon ñëpp nag, ki am ak ki ñàkk ci Sidi ñoo yem. Te loolu jikko yonent bi la woon sallallahu alayhi wasallam, ndax kii am 1 million ñëw fii di def publicité ak kii ñàkk tali ak ndox ca dëkkam ñëw fii ñoo yam ci Sidi.
Joxewul dara.
Kii dana def, dana fay ñu jàllale ko li mu bëgg. Kii dina ñëw ak ay morceau yu xonq ñu jàllale ko li mu bëgg. Kon ku am ak ku ñàkk ñoo yem ci Sidi. Loolu sant Yàlla ndax jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ko mel woon nag mu jaaxal nit ñi. Ndax fi mu jógee. Wax naa ne moom bu ko neexoon mu toog Di laaj addiya.
laaj adiya.
Bu ko neexoon mu toog am ñu muy yebal ñu ko jëlil jël addiya. Waaye yooyu yëpp defu ko, ndax bu toogoon ne Ñas laa sant rek doy na ndam. Waaye bu ko neexoon it ne yéen ñi sant Ñas sax kaay leen jox ma addiya ndax man suma yaay shérifa la.
Waaw.
Waaye loolu yëpp defu ko.
Macha Allah.
Sidi boo ko gisee takku liggéey, jéem a teg mbir yi ci yoon. Loolu nag jàpp naa ne yéen ñi nekk Walfadjri yëpp dafa nekk ndono loo xamee ne bu am njëriñ la. Nekk référence ci Sénégal yëpp nag.
Dëgg la.
Waaw, ndax benn bis dégg naa ko muy wax ak sëriñ bi. Bu ko Ablaye Wade di proposer poste ministre, mu ne ko soxlawuma ko. Jëlal diw. Yaakaar naa
Cheikh Bamba Ndiaye. Yal na ko Yàlla yërëm moom itam.
Bu ko neexoon dem wuti ji loolu. Su ko neexoon fii ñëpp di jaar pour bañ a fay taxe, pour ba am lii ak lee, mu jaar fa. Mais jaar fa moom takk ndiggam liggéey, kenn musul jam Sidi. Te musul woote it jiital doomu jaambur yi nekk ci ginnaaw.
Dëgg la.
Fu mu wootee moom mooy nekk ca kanam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul benn xeex bu mu def lu dul ne moom moo nekk général ba. Sidi fu mu woote mooy général.
19 mars ci place de l'Indépendance, place Tahrir, yaakaar naa ne wane na ko, sëñ Baara.
Wallaay wallaay.
Bu weesoo liggéey bi nga xam ne sa waajur jot na ko liggéey ak moom, yow jot nga liggéey ak moom ci Sénégal wala ci Italie?
Italie la, parce que bi mu ñëwee Italie jamono yooyu, boo nekkee Bergamo pour nga seetaan mbiri Sénégal, da ngaa jënd cassette vidéo. Maa ngi fàttaliku clip musique yi, jàng yi, Même journal, ah, journalu télé yi dañ ko daa enregistré, def ko cassette, di la ko yow ngay seetaan journalu 3 mois nga koy seetaan tey.
Tàngalaat ko.
Loolu moo fi amoon. Bu match amee, gars yi dañ daa jógee Bergamo daw ba Brescia pour mën ko seetaani ci.
Ak làmb.
Ak làmb. Sidi gis ne lii war na mën a ñàkk. Mu ñëw di yee moodu yi pour wax leen ne mën ngeen am seen yëfi bopp, mën ngeen a demal seen bopp. Bi mu ñëwee Bergamo, bokk naa ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko dalaloon. Bokk naa ànd ak moom ci tournée yi nga xamee ne mu ko doon def, conférence yi, di wër moodu yi naa leen kaay leen ngeen jënd carte yi, ngeen mën di seetaan seeni télé, waaye ngeen xam la ca réew ma en direct.
Xam li fa xew.
Voilà, moo gën ngeen di seetaan journalu 3 mois ci ginnaaw.
Différé.
Vraiment amul sens parce que match de football boo xamee ne football nañ ko 2 semaines ci ginnaaw nga koy seetaan léegi, mu ne yooyu yëpp mën naa ñàkk parce que ci réew mi ngeen bokk te seen participation mu ngi ñëw ci réew mi.
Wallaay ndeysaan.
Kon nag kaay leen ñu ànd bokk liggéey loolu. Conférence yu bëri ànd naa ci moom
Visionnaire la.
Macha Allah.
ci loolu.
Visionnaire la, macha Allah.
Ba tey buñ demee ba Italie mën a am télé boppam, c'est grâce à Sidy Lamine Niasse.
Macha Allah.
Parce que ndongoom, taalibeem moo gis ne Sidi li mu def nii Sénégal mar mën naa ko mën a def fii. Mu roy ci moom, muy le directeur bu Africa 7. Ñu koy nuyu de passage, Aliou Ndiaye.
Aliou Ndiaye. Ku di ku baax, ñu koy nuyu bu baax.
Vraiment du sonn ci tudd Sidi Lamine.
Ndeysaan.
Man moo ma njëkk a jox micro, moo ma njëkk a dëpp caméra. Mais ay émission mi yëpp ci Diaspora 24 daawul tàyyi di tudd Sidy Lamine Niasse.
Diaspora 24. Ndeysaan.
Ci njàmbaaram, ci pasteefam, ci ba mu bëri. Ñun sax buñ daa toog nii di waxtaan ci biir télé bi rek, da ngay gis yu bëri dafay jox référence ci Walfadjri.
Macha Allah.
Donc kon loolu kon loolu kon loolu change la.
Nekkoon na fi Aliou Ndiaye. Jàmbaar la.
Voilà, loolu yëpp mooy résultat wu liggéeyu Sidi Lamine Niass.
Ak télé yu bare ci réew mi.
Fii ci biir réew mi.
Ak rajo yi.
Pas mal de télé yu ma jaar.
Macha Allah.
Waaye da ngay gis ne gars yi dañuy imité Walfadjri lu bëri. Te nag fu nekk nag élément wam fa.
Wallaay ndeysaan, macha Allah.
Fu nekk élément Sidi
Da ngay wax léegi, jërëjëf, da ngay wax léegi ci équilibre Sidi, ni mu digg doomoo. Defe naa këru diine yi aussi noonu la ci mel.
Waaw, këru diine yi noonu la ci mel. Sidi bu demee Touba, da ngay yàgg jàpp ne kii am Mbàkke Mbàkke la.
Dëgg la.
Sidi bu demee Tiwaawan, da ngay jàpp ne kii sëtub Alxaaji Malik la. Su demee Ñaseen, noonu la fay mel. Bu dee fu mu dem noonu la. Xam nga lan moo ko may?
Tamit.
Yemale ñëpp moo ko may. Moom bu demee, bu ko neexoon bu demee Touba ni man maay seen sëriñ. Parce que Sëriñ Touba Xaadim Rasul radiyallahu anhu, dundam yépp da ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sidi sëtu yonent bi la. Kon bu fa demoon, bu ko neexee ne man maay seen sëriñ.
Wallaay ndeysaan.
Waaye du ko def. Bu fa demee day wane ne man taalibe laa ci kër gi. Sidi bu demee Medina Baye, su ko neexoon ne man kat maa xalifa bi ñoo bokk baay, fi mu toog fa laay toog. Waaye déedéet, bu fa eggee taalibe la fay nekk.
Dëgg la.
Gis nga benn bunt maam Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu, tey booy xool kenn koo xamee ne ay jikkoom jël nañ ko fi biir Sénégal, Sidi Lamine la. Maam Abdou dafa daa wax mu ne benn bunt moo des pour yegg ci Yàlla, mooy suufeel sa bopp. Te Sidi bunt boobu moom da cay toogoon fees fa dell nag. Kon ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla na.
Allahumma amin, macha Allah. Loolu itam dafa fekkoon rek, sëñ Baara, Oustaz Abdou Saer, que ne ay waajuram itam noonu nañ doon doxalante, noonu lañ doon doxalee. Waaw, maanaam waa di seetante, di fekkalante, di jëflante.
Waaw, mais loolu itam jëmm jee ko mën a saxal rek.
Nga ñëw tamit lépp loo xam itam moom mi ngi siy sóobu, laata mu siy sóobu day dem tàggu leen.
Wallaay.
Gis nga ko livre bi bu mu waroon jëlaat moolaat livre papam ji Xalifatul Xaaj Muhammad, dafa dem ci këru diine bu nekk ñëw am sa ndigal nga ñaanal ko itam.
Papaam,
Te gis nga bu ko neexoon, gis nga këru diine man ci laa bokk. Bu la neexoon da ngay jël livre yi dem yóbbu ko defar ko, wane ne man maa ko defar, ñëw génne te kenn mënu ci dara.
Wallaay, si nga bokk.
Parce que kilifa yi liñ fi bàyyi kenn moomu ko.
Dëgg la.
Tey boo demee Ñaseen, Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu li fi bàyyi du doom yee ko moom, du sët yee ko moom.
La solution Déedéet.
Ñëpp ko bokk.
Àddina bi yëpp a ko bokk. Parce que ñoom waxuñu woon pour famille bi. Sidi bu ko neexoon mu def noonu.
Dëgg la.
Mais ci woyefam, mu ne déedéet, naa dem wax ak samay mag, naa dem wax ak samay rakk, ku nekk mu dem ci yow sukk ci sa kanam wax ak yow.
Macha Allah.
Jël ko def ko nag ci moyen boppam.
Dëgg la.
Ba pare nag ku nekk nag Am lu mu jëflante ak yow parce que xam naa ci dara.
Macha Allah, Tabarkalla.
Mooy Maolana Cheikh Sidi
Si Lamine Niass, yal na ko Yàlla yërëm te yéex ñu yokk leeram, taf ñu si barkeelam. Doomam itam gis naa ne moom ba papam wàccee liggéey mi ngi aw si yoon woowulee ànd ceeg ñoom Oustaz Assane Diouf ak ñoom Oustaz Adi Niass. Kon sëñ Bara, il fallait ñu dugg ak moom si Alaaji Sidy Lamine Niass, ndax kenn la woon ci moom, moom itam gannaaw kenn la woon ci papam. Kon faaw itam ñu dikk ci ak moom, ndax gisewaat ak moom du nekk lu yomb, day ñibbiwaat fa nga xam ne moo di Italie, di Bergamo. Nee naa la modérateur la itam. Gis nga ko bésu bi ñu jël jagleel ko guddi juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko doon amal ci Italie ak waa ASOS bi, moom moo nekkoon modérateur bi. Gis nga bañ ko tegee fii Sénégal itam, yaakaar naa ne seetaan nga ko, sëñ Bara.
Seetaan naa ko.
Voilà, léegi ñu ànd ak yi moom sóobu ak mbokk téléspectateur yi ci waxtaan wi lu def waxu lu ay di jàmbat la xewoon ca Sacré Cœur. El Hadj Modou Fall, bu dee yemb na ñu dikk ci ak moom, bismillah.
Talaata, àllarba, alxames, aljuma, gaawu, dibéer.
Waaw, ñun dañ doon liggéey bay environ 11 heures et quelque, ci lañ jékki-jékki dégg ay yuuxu quoi. Après ci lañ ñëw, ñu dégg ni daa am benn paa bu fi gaañu ak ay ñetti doomam. Après ci la ambulance ñëw ak police pour constater les dégâts. Loolu de lañ fekkee. Waaw, boobu ba léegi mooy loolu.
Jotoon ngeen xam waa ji?
Non, waa ji jotuñu koo xam. Ah non, jotuñu koo xam. Ah, ay rumeur rek, da ngay dégg plusieurs versions. Waaw, ñii naan dafa xuloog jabaram, par exemple comme boutique bu nekk en face, neen daa xuloog jabaram, xam nga moo waral mu suicidé wu ak ay doomam, affaire yooyu noonu, reyale ay doomam. Fee daal bëri na quoi. Ah, nee nañ mag la de, parce que man jabar ji laa siin rek, boo xoolee jabar ji war nga xam ne paa bi war na nekk mag quoi. Waaw, jabar ji benn demi jeeg la nii, gisoon naa ko muy jooy, gaay di ko consoler. Moom laa njëkk gis muy jooy, gaay di ko consoler. Moo xam en général fii moom, xam nga paa yi moom, mère yi ñoo leen di magee lu bëri. Waaw, loolu laa laaj. Waaw, mère bi ma gis moom sénégalais la, xaw ma nag jabar paa bi, mais mère bi sénégalais la. Après ay corps lañ gis gars yi di wàccee rek, noonu la fa demee.
Voilà, léegi lépp mooy ci tàmbali ba la campé débat bi. Kon oustaz Abdou Saer Gueye, élément baa ngi noonu, sëy yëngu ba am lu ci toftalu, bakken dal di ci rot, mu nekk lu metti loo xam ne dund nañu ko ayu bés gee ñu génn. Yaa ngi ci réew mi, même boo nekkoon Italie sax da nga yëkk yi li mel, parce que wër na àddina. Ban commentaire nga ci amal ak it l'islam ay point de vue am?
Jërëjëf Adja Thiaba. Mu nekk mbir mu triste, bu yërëmtalu.
Dëgg la.
Boo xamee ne fii ci Sénégal ñëpp war nañoo jóg wax ci. Police def ci liggéeyam ba lu mel nii bu mu amati. Man bis bi ma ko yëgee mu ma fekk Gàmbi. Mais li génn ci man Yàlla rek moo ko xam.
Ndeysaan.
Parce que dafa niroo ak yee am ci suñ dëkk ya. Sama xel dem ci loolu. Waaye gis na éducation de base, su ko nit ñàkkee mooy dem ci yii. Ñun suñu réew ma daanaka suñu journal télé yi yëpp tàgge la. Bu journal bi nekkee 20 minutes, jàppal ne 10 minutes yëpp dañ koy tàggee. Diw rey na jabar ji, jabar ji rey na jëkkër ji, kii rey na yaay ji, yóbbu doom ji, et cetera.
Ci africain yi wala ci nasaraan
Ci ñëpp.
Nasaraan.
Ci ñëpp. Bu njëkk tubaab yi rek lay nekk. Waaye léegi yegg na ci ñëpp. Yegg na ci ñëpp. Loolu nag li koy waral ñaar rek la. Mooy seytaane. Seytaane, Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne seytaane nee na dafay toog ci seen yoon ba boo leen di jàll mu ànd ak yéen. Day daw ànd ak yéen ci ndeyjoor, ànd ak yéen ci càmmooñ, nekk seen kanam, nekk seen ginnaaw, ba doomi aadama bi du ko rëcc. Léegi nag bu fekkee nit ki amul ngëm Yàlla as tuut, mooy waral mu def yu mel nii. Gis nga, muñ dara gënu ko. Yàlla waxul ne maa ngi ànd ak ñiy julli, ànd ak moo ñu sant julli. Waxul maa ngi ànd ak ñiy woor, ànd ak moo ñu sant woor. Waxul maa ngi ànd ak ñiy aj, waaye Yàlla lenn la wax ci Alquran ne ñooñu la àndal, benn coalition la Yàlla faral, mooy ñiy muñ. Inna Allaha maa sabirin. Yàlla ñii muñ rek la àndal. Gis na sallallahu alayhi wa sallam dafa am 2 weer ci biiru ndeyam, baayam génn àddina. Mu am 6 at, ndeyam génn àddina. Mu am 8 at, maamam génn àddina. Yonent bi woote na am 40 at, dem Taayif ne ku am kër ndey nga kër baay nga woo leen, nanguñu, da ngay dem sa kër ndey. Mu dem woo leen, ñu boole kaak dof yi ak xaj yi, ñu sànni ko ay xeer ba deretam tuuru. Jibril ne ko sa borom nee na mën na wàcce montagne yi seen kaw, ñëpp dee. Mu ne maa ngi muñ. Yonent bi dem na xare Uhud, ñu rey baay tëxam, Muy Hamza. Butti ko, génnee res bi, sànni ko xeej ci lex.
Ay.
Deretam tuuru, bëñam damm. Moom sallallahu alayhi wasallam yamu ca, ñu bëmax ko ci biir pax bi, jël suuf di koy sotti.
Cay.
Mu génne ne ay nit nan la ñuy texee bu ñuy def nii seen ab yonente. Yàlla na ko nag mbir yi nekkul sa loxo, muñal. Yonente bi muñ. Loolu yëpp bu ci yonente bi jaaree ñun lay jàngal. Yonente Yàlla Ayuba feebar bu ne dal na ko, waaye ñun lay jàngal. Sallallahu alayhi wasallam mi gën ñëpp wax na wax biir këramam, Aïcha ak Hafsa tontu ko tontu bu ñagas. Mu ne maa ngi dem ci jumaa ji féetewoo ak suñu borom weer. Mu dem fa 29 jours génn egsi Aïcha. Bu doon tey suñu jigéen tey da nga naan ñu tàcc ko, ne ko ah yow weer nga waxoon te 29 fan nga def.
Dese nga.
Des nga benn.
Mu toog ne xam naa ci Yàlla lu leen xamul. Ca timis ba rek weer wi daal di génn.
Est-ce que
Yooyu yëpp muñ moo koy waral.
Matal ko weer.
Matal ko weer. Loolu mooy waxu jigéen. Kon góor gu ci topp sa soxna ci lim lay def, yaakaar naa du baax.
Fu ñaaw.
Waaye jigéen ju ci topp it sa borom kër lim lay def du baax. Gis nga diggante bu ne kii day tooñ tey, kii tooñ suba.
Dëgg la.
Diggante ndey ak baay noonu la, diggante nit ak frère am noonu la, liggéeyukaay bi noonu la, waaye muñ ak yaatu.
Muñ.
Bëñ ak làmmiñ la.
Waaye li garaaw mooy xaru. Dafa garaaw ci diine l'islam, parce que gis nga tàppet rek nag mooy xaru.
Ah.
Koo dégg ñu ne xaru na, tàppet la, am mbuqat.
Est-ce que lépp la ñu mën a tuddee itam xaru?
Waaw, lépp la ñuy wax xaru. Nit bu fàttee boppam rek xaru la.
Ah, yii nii xaru la. Ah.
Waaye nit bu fàttee boppam rek, jàppal ne dëkk ba mu ne moo ca gën a tàppet. Lu tax loolu? Mooy moom am na ñu waroon affronter, ñemewu koo affronter, lu lay tàppet. Buñ ne policier baa ngi fii, ngay dawal sa oto, am lu manqué ci say kër, nga ne xaaral ma jàdd koñ, mooy da ngaa tàppet ki ci kanam. Waaye boo ñemee da ngay xuus dem. Kon tàppet mooy xaru. Waaye li garaaw mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni nit bu jëlee paaka jam boppam, wala mu jël pikiir pikiir boppam, wala mu tëb xaru, wala mu takk buum ci baatam xaru, façon bu nit xaroo rek, bu duggee ci biir bàmmeel façon boobu lay continuer ba yowmal xiyaamati. Nit bu jëlee paaka di jam boppam xaru, ci biir bàmmeel day jël paaka rek di jam di rocc, mbugalam commencé na. Kon nit ki bu yaakaaree ne man kat naa xaru pour problème yi jeex, bi mu xaroo la problème yi commencé.
Léegi fekkee taju ko nag, bu dee àndul ak sagoom ci ba muy def li ni mel. Parce que dëkk bi toj na de, oustaz.
Nit ku àndul ak sagoom Nit ku àndul ak sagoom, kooku Yàlla daf ko teggil ay jëfam.
Waaw.
Yonent bi dafa wax ne rufi al xalamu an salaasin, mu ne ñett ñii kat kenn du leen topp ca la ñuy def. Ñu ne ko kan? Mu ne ku àndul ak xelam, kooku kenn dootu ko bindal bàkkaar. Kon ku àndul ak xelam bu xaroo, kooku tuddul xaru ndax dafa àndul ak xelam. Ak xale koo xamee togg guñ ko jëf, majeuragul, bu xaroo yi tuddul xaru ndax amagul maturité. Ak kuy nelaw, nit bu doon nelaw moom yaa ngi jël paaka bi jam boppam te tayu ko, kooku tuddul xaru parce que tayu ko. Waaye nag ku ànd ak xelam di koy def, kooku anam boobu mu xaroo ci lay nekk ba yowmal xiyaamati.
Boo indee itam li nga wax ci muñ, la koy yóbbu ba muy tàggoog sagoom itam, loola responsabilité wu ñàkk muñ la. Bu muñoon xëy na du mas a àgg ci dépression boobu. Bu dee lu ko jabaram di teg la. Gis nañ fi yonent yi nga xam ne seeni soxnaa leen fitnaal ci sànje bu ne te dañ koo muñ. Kon defe naa waroo bàyyi àdduna di la puus ba ngay àgg ci dépression ba sañ a xaru ban lay baal bu ëllëgee.
Ah, bu si Yàlla àndee nag.
Xam nga lii gën a garaaw.
Bu àndee ci
Bu si Yàlla àndee si dépression bi ngay wax.
Waaw.
Parce que moom moo koy tegaatee quand même. Si c'est parce que daf ko nangu moo tax mu am.
Déedéet, Yàlla nee na muñal.
Waaw, mais
Xam nga suñ borom.
Muñal rek.
Bu ne muñal pay teg la dépression nag.
Déedéet.
Waaw, doo dof bon.
Ah.
Suñ borom.
Déedéet, boo muñee doo dof.
Dëgg la, Adja Thiaba.
Waaw, oustaz.
Suñ borom ba mu bindee doomi aadama jox ko xel, la tàqali ko ak moom.
Waaw. C'est ce qui distingue l'homme de l'animal, moom la raison. Xel du jëriñ lu dul xalaat. Waaye tamit des fois, xam nga oustaz, mën nga gis nit ku ñëw nii di waxtaan ak yow, nga ne kii léppam dikk na, fekk manqué na wiis.
Mais fa mu jaar Fa mu jaar daa metti.
Am na lu manqué.
Léegi nag su fekkee nit ki par exemple dafa doom tux yàmba ba am dépression et cetera, loolu kenn du ko toppee li mu def après.
Waaw. Waaw.
Waaye lam def ba egg si foofu nag, Yàlla daf koy toppee.
Avant. Loolu mooy problème bi.
Bu fekkee nit ki dafa tux yàmba wala nit ki rey nit sax am dépression. Parce que boo gisee, boo jëlee cas bu mel nii.
Waaw, jafe-jafe yu bari ndax mënu pousser nit à ce que mu def li ni mel, bu ko defee ñu ne ah kii kon dafa xaru te fekk àndul ak sagoom.
Ki ëpp jafe-jafe ci àddina bi Te Yàlla sàkk ko mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ay la mu daj kenn daju ko.
Te musul xalaat Gisa maam borom Touba Xaadim Rasul, lim daj, lim daj, Yàlla bu ko Yàlla bu ko am noonu.
Wallaay ndeysaan. Loolu dëgg la. Wallaay dëgg la.
Fu ne lañ ko jalti jaltee, 7 at, 7 weer, 7 fan nga ànd ak tubaab bi ci biir géej gi. Lu ne xew na fa.
Wallaay ndeysaan.
Waaye muñ, wàkkilu ci Yàlla, ak xam ne mission bi mu nekk kat suñ borom moo ko ko sant. Mu nekk ci loolu, moo tax mu retourné waat ci jàmm. Mame Baye Niass fu ne dem na fa, lu ne dañ na ko.
Cheikh al Islam.
Waaye macha Allah, dañoo ànd ak muñ, wàkkilu ci suñ borom subhanahu wa taala. Xam nga bu fekkee problème day ñëw rek nga ne ah, problème bi kat ñëw na, naa def nangam. Yàlla joxul woon xel.
Naa màndi.
Déedéet, Yàlla joxul woon xel pour loolu.
Ndax ma fàtte ko.
Déedéet, Yàlla joxul woon xel pour loolu. Xel mi day jëriñ que ne problème bi kat am na, naa ko mu yonent Yàlla Yusufa. À bas âge lañ ko sànni ci teen.
Teen.
Génnee ko, yóbbu ko, jaay ko. Ñu jënd ko, ñu tuumaal ko viol. Mu ñaan Yàlla, dem ci kaso bi, dem ci kaso bi. Waaye yooyu yëpp mu ngi ànd ak muñ, ànd nag ak ngëm Yàllaam.
Bilal ahadun ahad.
Bilal Ibnu Rabah, ci naaj bu tàng bi Màkka, summi ko, teg ko ci naaj bi, jël xeer woo xamee ne 10 nit a koy jàpp pour teg ko ci dënn bi, mu naan Yàlla rek a fi ne.
Mais loolu yëpp est-ce que da ngay am ndimbalu borom bi subhanahu wa taala? Mais bu dee ku ko amul nag wala?
Du ndimbalu borom bi Ngëm Yàlla la.
Wala ñëpp ko am? Ah.
Ngëm Yàlla la. Gis nga, dama bind benn livre décembre 2019. Ma tuddee ko roy jikko yonent bi mooy li régler problème mu société bi. Gis nga nit ñi wax biñ bàyyee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu la problème yi commencé. Parce que Yàlla waxul ne royal ma ma Samba ak ma Demba. Yàlla waxu la nga roy Sëñ Touba, waxu la nga roy Mam Alhaaj Malick, waxu la nga roy Sëñ Touba. Yonent bi la la royloo. Nga ne man kat yonent bi gisuma ko, ay njàngaleem dégguma ko, maam borom Touba kat leeral na ma ko, ma dem toppi maam borom Touba ndax ni mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma dem topp ji maam Baye Niass ndax li mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla kenn la ñu toppaloo, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax si ay jikko la ko taggee.
Parce que ci ay jikko, yonent bi moo gën ñëpp ndey, moo gën ñëpp baay. Yàlla ci yonent Yàlla Aadama ba ci Abdullahi da koy tànnal ndey, di ko tànnal baay. Waaye wa innaka la ala xuluqin azim la ko wax. Ba mu koy takk ci jikko la ko taggee. Kon gis nga jikko yooyu bu manqué ci doomi aadama, mooy ngëm Yàllaam dellu na ginnaaw. Te waxtu wu ngëm Yàlla delloo ginnaaw rek, doomi aadama bi seytaane dugg na ko, te bu ko seytaane duggoo moo ko yóbbu ci pour mu xaru.
Ci
Waaye boo xalaatee xaru ni mu ñaawee.
Boo déggee livre bi nga xam ne moom la bind.
Waaw.
Lettre bi nga xam ne moom la bàyyi.
Naa liir na ko sax moom.
Lettre yi da ngay gis ne li muy relaté fee yi nga xam ne moo ko naqari, ñu ko ëppale junni yoon ñi ngi fi di dox, nekk seen jàmm, nekk seen sago. Te moom amoon na sax alternative ndax takk na sax ñaareel. Te ci loolu ci solution yi la bokk.
Non, attention, c'est ba takkul ñaareel, c'est après la takk.
Waaw.
Après lañ ko ne mënoo toog nii kese sans am soxna, si la takkee.
Maanaam am na beneen jabar, maanaam tàggoo naag bee am beneen jabar.
Voilà, mu soog a takk. Voilà.
Loolu itam solution la. Boo takkee amaat beneen jabar, defe naa ni réew mi bari na ñoo xam ne ñii ci paanu kàddu la ñu nekk. Bul ca jeex bu dëng, bul ca jeex bu jub, fekkal yu dëng yi rek nga ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Parce que nit ñu Yàlla may ñi ñu comprendre, am intelligence ba mën a sëy ak ku safaanu, wala ñu mën a muñal ku safaanu, moo xam góor la wala jigéen, ñu raara raar lanu. Mënoo nekk Sénégal pendant presque 200 at, Maam Jaara Buso, Maam Fawade Wele, Soxna Astu Jànq, Maam Kumba Jag, yooyu rek lañ lay limal. Waaw, lu tax amul yeneen téeméeri junni nit yu ñu waroon a mën a lim tey jii? Parce que ñooñu dañoo roy, jëfe, sellal, rafetal, mu baax. Ñuy jur ñii nu fiy tudd tey jii. Kon il est temps que aussi kuy dund lu mel noonu nga xam ne du yow dong.
Ñu fësal leen.
Du yow dong.
Tout à fait.
Gis nga li ma si li ma si yokkal mooy boo liiree 10 pages yi te xam tubaab, da nga koy yërëm.
Donc
Ndeysaan.
Da nga koy yërëm ndax sama soxna tong na ma 45 fan, 3 fan ak su bëggee nangam la may jege.
Ndeysaan.
Dafa xale leen. Wax yooyu dafa xale leen. Waaw, dafa xale. Gis nga tongoo ci sëy, ñëpp lay daal. Léegi léegi laa la nettali na yonent bi abandonné na këram dem ci jumaa ji 29 fan.
29 jours.
29 jours.
Yonent bi.
Gis nga.
Moodu Moodu bi def 10 ans ci àll bi bàyyi fi jabaram nag.
Mu ngoog, def 10 ans ci àll bi bàyyi fi jabaram am na.
Te loolu dama cee xam lu bari parce que man damay def tuuru prison yi.
Bari na coow yu muy, waaw, bari na coow yu muy dund.
At yi laa ko bàyyi. Mais dama doon def tuuru prison yi, man ak suma xarit le doyen Malick Sakho.
Malick Sakho.
Dañ doon def tuuru prison yi.
Ci Italie wala?
Ci Italie. Di xool sénégalais ya fa nekk. Nañ leen mën a dimbalee. Nan lañ mën a fexe ba buñ génnee ci jafe-jafe yooyu, duggaat ci société bi, nekkaat nit normal. Li leen fa dugal, bu dee toj-toj la bu ñu def ñoom, bu ñu génnee nan la ñuy fexe ba bàyyi ko. Te at yi lañ ko bàyyi, 3 at yi ndax Covid bi.
Non.
Mais gis nga Moodu Moodu bi bàyyi soxnaam nangami at ñëw, kooku abandon la daanaka.
Ndeysaan.
Te mu ngi doon muñ, soxna si di muñ. Na muñ, gis nga muñ dara ëpp ko solo. Ñu ci suñ dëkk bi fee yu mel ni da nga ko fay gis.
Waaw, mais boolu muñukaay du fees, oustaz.
Du fees.
Du fees bay rembet.
Déedéet.
Mais lu rembet du tuuru.
Gis nga muñ, fi nga jàpp ne fa la yem, fa lay commencé.
Est-ce que ñëpp ñoo mën muñ?
Ñëpp a ko war a mën a muñ. Parce que gis nga Yàlla, lépp lu mu bind pour jaam bi rek dafa fekk jaam bi attan na.
Kon kañ lañ leen ko war a jàngal? Est-ce que nekkul waruñu bàyyi bu ñu dugg ba ci biir néegu sëy bi ñu naan la kat sa jëkkër bu la defee lii na nga muñ, yow kat sa soxna bu la defee nii na nga muñ? Est-ce que loolu lépp amul lu ko war a jiitu laata ñu dugg ci néegu sëy bi?
Ci lu wér.
Enseigne Bara.
Man Sénégal.
Jàngal nañ leen ko 30 ans.
Ci naka ku leen ko jàngal?
Ñi ngi gis seen baay di gis seen yaay à l'âge de 1 an, 2 ans, 3 ans. Seen yaay di toog du mën a togg, seen baay di ñëw du mën a indi dépense. Ñu di ko dund ci koñ bi.
Waaw.
Xale yu góor yi fekke nañu 30 mariage di naani beñ, di lekki beñe, di naani jinjeer ca jàkka ja.
Mais ñoo ñu ngi muñ, mais du ñëpp ñoo ko fekkee.
Xutba non ni leen fi nga wax ne jàngal nañ leen ko.
Waaw.
Dama lay wax ne la lay amul. Xale bu góor bii ñu naan ko yow war ngaa mën a xam ne sa jabar nangam nangam.
Waaw.
Xutba ba oustaz xam na la muy mën naa firi la muy tekki.
Waaw, day may.
Xale bi fekke na ko 30 ans avant muy takk jabar. Doo dégg ñu naan danoo war a jël jigéen ji ak góor gi yóbbu ci jàkka ji.
Mooy dëgg.
Loolu erreur la.
Ah, erreur monumentale wala?
Fekke nañu xutba bi 30 ans laa la wax ca ba.
Cheikh bi foofu duma d'accord de.
Ah, baax na. Ah, waa kay.
Foofu duma d'accord De.
Ay ca.
Di nga tal.
Yonent bi dafa wax ne
Sallallahu alayhi wasallam.
Salaam.
Bu ñuy takk sëy, ku góor ki na ñëw, ku jigéen ki na ñëw.
Mooy dëgg nag.
Waaw.
La ñuy wax, ñu wax leen ko ci seen làkk ñu dégg ko. Man Italie, alhamdulilahi rabbi alamin. Suñu Bergamo bi, 90% sëy yi maa koy takk. Damay andi ku góor ki, andi ku jigéen ki, ñu toog. Ma wax xutba bi ci olof, dénk leen. Ñu door a dem noos yi.
Bu amee jafe-jafe itam, noonee lañ lay wooye, parce que néew na mu toog benn ayu bés te kenn woowul oustaz Abdou Saer Gueye mii ngi ne ko kër néegu sëy bi am na jafe-jafe, kaay nga dimbal ci nga wax si, ndax dem naa fa itam, waaye même boo ma ko waxulee man teewlu naa ko. Te am na ñoo xam itam wax nañ ma ma dégg.
Dëgg la.
Waaw.
Yàlla dafa dogal lu mu gàtt gàtt dans la semaine, dinaa def 600 kilomètres.
Si.
Lu mu gàtt gàtt ci semaine dinaa def 600 kilomètres ci dox ci ay sëy, dox ci ñu ñu war a dimbali, dox ci dox ci dox ci yooyu, presque ci yooyu la ñuy dox.
Macha Allah.
Alhamdulilah, ñu am ci ndimbal parce que ku mel ni Cheikh Omar Seck, Cheikh Omar Sarr ak Seydou Nourou, ñoom ñooy ñi nga xamee ne bu kenn jógee rek ñëpp topp ko. Ñu dem waslu ci suñu àq. Waaye gis nga yu mel nii, ba nit xaru, yu ko raw fuuf moo nekk biir Italie, rawatina suñu Bergamo.
Bitim réew, dëgg la.
Bëri na koo xamee ne moo tax ma ne kii boo liiree feuille mi da nga koy yërëm moom, ndax am na ñu ko gën a safle fuuf te yuuxuwuñu.
Cey.
Adja Thiaba, da ngay gis jigéen,
Waaw.
baayam ak ndeyam góorgóorlu ba mu dugg Italie, wala jigéen juddoo fa, góor nekk Sénégal, message ko message ba noppam yi fees del ci amour, ñu sëy, mu koy defal lu ne, xëy ku jigéen ko def regroupement familial, ku góor ki dem fekk ji ko. Un an mu jot kayitam, 2 ans mu jot nationalité am, teg ko fa ni tege.
Ay waay.
Uti ji keneen. Soo xamee mu ne ko man góor laa, dama war a am ñeenti jabar, andi l'islam. Et pourtant bu fekkoon loolu la waxoon avant ñuy takk sëy bi, ku jigéen ki du nangu.
Du ñëw. Dégg nga loolu.
Waaye dafay soppeeku.
Ay waay.
Li italien di wax ne ci loxo bu dëpp day dippër ñi ko à 100%. Da nga ko fay gis. Gis jigéen joo xamee ne dafay andi borom këramam, bi mu ko andee ku góor ki téye commande rek lay nekkee, xalaatul dem liggéey.
Ay waay sax.
Nga gis koo xamee dafay andi sama classe gi.
Waaw.
Bu ñu egsee mën nañ bind Fatiha ak Falaq ak Naas, xalaatuñu liggéey, nee nañ ay sëriñ la ñu ta toog. Ku jigéen ki mooy génn matin et soir di liggéey ji.
Oh.
Ànd ak nag góor gi mën a doxaan.
Dégg nga loolu.
C'est-à-dire ñooñu Da ngay dem ba benn instant bi bu ñu tasantewul ak ku leen di delloo ci Yàlla dañuy xaru.
Ah.
Buñ mënula muñ ñu jàngaleen ko à bas âge dañuy xaru. Te loolu boo koy compter du fa jeex.
Doom yi.
Wala nga gis jigéen joo xamee ne, nga baal ma la Alaaji Baal, nga gis góor goo xamee ne dafay def le tout, yàgg naa ko di wax. Def regroupement familial, dootul lekk, dootul naan, bu dëkkoon moom ak ay nit fexe ne bu ñooñu génn bàyyi ko kër gi, dagg ay heure liggéeyam dem andi ji soxnaam. Nga gis koo xamee ne soxna si muy takk sax am na ñaar ba ñetti doom ak keneen. Mu fexe ba andi ñooñu ñëpp ci wetam.
Génn ko kër gi baadu.
Ku jigéen ki day egsi, la première chose mooy ndeyam ak baayam dañ koy xam loon da ngaa dem pour wuti ji.
Moodu
Xamaluñ ko ne da ngaa dem pour sëyi ji. Xamuluñ ne ko kii moo yor sa sutura. Xamuluñ ne ko ne jigéen dafay tarbiyewu góor. Waaye day egsi commencé concurrence ak jëkkëram.
Ay waay jële.
Ak di ko xeeb.
Def naa benn vidéo ci sedd bi passé. Ma ne jigéen ñi nañ bàyyi buñ demee bay waaj a tëdd ji mel ni kuy liggéey.
Baadu problème bi sedd bi lay ëppee kon.
Bien sûr. Xam nga jigéen ki dem bay tëdd ji sol Sol blouson, sol ay kawas, jël sa laafat sol, mais maa ngi taal Yàlla ñu si Yàlla musal.
Nga ne mel ni kuy liggéey. Ah, nañ def yi fi Sénégal daal.
Nañ def yëfi Sénégal.
Mooy dëgg. Waaw.
Jigéen day saf jigéen.
Ah, xajam.
Nga ni.
Waaw, góor saf góor.
Déedéet. Waay oustaz waay.
Man gis nga yaay saf yatu li ma rey ci moom daa saf jigéen.
Ii, man monsieur Ndiaye nuyu naa ko moom dat yow déggal lii waaye oustaz yi jógee de. Ah, sëñ Ba.
Jigéen day saf jigéen. Bu jigéen saful jigéen, su boobaa ku góor ki day am problème.
Lu muy saf? Ah.
Xam nga nga tëdd ak sa soxna ci benn lal, mu mel ni ñaari góor a tëdd.
Ah, loolu moom maar gi musiba la.
Musiba la, te pourtant am na ñu koy dund biir Italie. Ma xam ko, wallahi alazim.
Oh.
Mais ñiy sol tubéy, est-ce que jubluwuñ ci nga summi ko ndànk?
Ah, yaa wax lii.
Jiin.
Tax ñu di ko sol.
Jiin wuyu.
Jiin.
Dara am na ñoo xam ne summi bi waaye oustaz, loolu du débat bi tey. Tey dañoo am gan, tey dañoo am gan. Oustaz.
Ah, da nga am gan tam moom moo la gën, gis nga ko.
Demal ci waaw, il est moderne.
Moom na Oustaz, il est moderne moom.
Nanu dem ci doom yi nga xam ne il paye les pots cassés.
Te seen yoon nekku ci.
Dafa yërëm.
Ndax gis nga ni boo doxee ci mbedd mi rek gis ñoo xam ne ñii dañ leen a abandonné.
Ndeysaan.
Dañ leen a rey ndax dañuy mujj dee ci kàttanu Yàlla rek lay doon, waaye dañuy mujj rek accident wu oto ñu jam leen, ñi ngi ci pax yi, ñi ngi ci biir suufu pont yi. Mais divorce daal ak sëy bu naqari rek, xale yi ñooy payer les pots cassés.
Wala yaay wala papa teg chantage.
Waaw, di leen tàgg ci Voilà.
Fekkee amagul doom day neexalaate. Bu demee ba am benn doom mu ne naa ko xam naa ne doom papa ji da ko bëgg, wala xam naa ne yaay ji da ko bëgg, wala xam naa ne maam ji da ko bëgg, dinaa ko kàtt foofu.
Voilà, di ko Di ko chantage,
Jàpp naa ko fu dëgër. Di ko chantage, c'est grave.
Xam nga le triste ci Sénégal mooy da ngay fase yaay, fase wale doom.
C'est triste. Moo fi am.
Réalité la. Gisa boo jëlee cas bu mel nii, man yërumuma xale yi demaale.
Ndeysaan.
Parce que ay mineur lañu. Ña ngi ca yonent Yàlla Ibrahim mu leen yar.
Ndeysaan, macha Allah.
Yow man xiyaam bu ñu dekkee dañ leen di fekk ñu mokkal alquran, nekk ay nit yoo xam ne dañuy sauver seen famille.
Oh. Ndeysaan.
Waaye kii xaru nag bokk ci bu dee moo ko tey.
Waaw, bu dee moo ko tey.
Waaw, bu dee moo ko tey, parce que li ci biir comme xaw ma ko mun mu ci dugg.
Dëgg la.
Waaw, waaye bu dee moo ko tey, moom safara ala kulli xaal dina fa dugg. Dana fa des ak du fa des moom, Yàlla moo xam.
Dëgg la.
Yàlla daal nee na képp ku xaru jàppal ne man yërmande bi ma waxoon ci sa kaw, da nga ne man bugguma yërmande, da nga ne Yàlla dafa ne la ko dundal, nga ne man Yàlla buggumaa dund, damay dee, Yàlla ne force ma dugal la safara nag. Da nga fa des ak doo fa des, Yàlla rek la, Yàlla rek la wóor. Waaye li tax ma ne yërëmuma xale yi ci cas bi, ña doon jàng xale yi laa yërëm.
Waaw kay, ak seen waa classe.
Tey ki nga xamee ne tey mu ngi nekkoon ci école bi di jàng, bu doon ñun ci suñu réew ma la, classe bi mu bokkoon yëpp dañ leen di yóbbu ci ay psychologue ñu dimbali leen.
Psychologue.
Parce que xale bi day jàng si, rawatina kam bokk la nag ban, rawatina ñoom doom àndal di jënd ji pinton. Ay ay ay, day metti. Bu waxtu wi jotee ak crème.
Ak crème. Oh.
Bu waxtu wi jotee, ñoom ñëpp ñu daw utali maire bi jaay pinton.
Récréation.
Gestu gisuñ ko.
Ndeysaan.
Dootuñ ko mën. Te xale xale rek la. Waajur yi, nga jàpp ci sa doom, ma jàpp ci sama doom, ñu ànd di dem. Léegi su ma jàppee ci sama doom gisatuma bàyyi jële.
Sama doom, est-ce que dootina wóolu ci papaam? Est-ce que dina wóolooti yaayam?
Keroog wax naa ko.
Est-ce que tey léegi ñi divorcé léegi, ndax yaay ji dootu na am confiance pour bàyyi ak baay ji
Ndeysaan.
Suppose.
mu yóbbu? Surtout nag bu dee baay joo xamee ne kii li muy revendiquer ci lettre bi, moom baay jooju loolu lay
Oh. Masa
Moom lay dudd.
revendiquer jabar ji. Est-ce que dina ko bàyyeeti?
Day am ku lire lettre bi ne très bien.
Est-ce que léegi docteur yi nga xamee ne dañoo divorcé, comme xam nañ ne boo pikiiree ni day dee, est-ce que seeni jabar dina leen nangoo bàyyeeti?
silencieusement.
C'est-à-dire li nekk ci ginnaaw moo bëri.
Ak garde enfant yi itam war nañ ci wax. C'est dommage que waxtu yi moo ñu bëgg xoj, mais côté garde yi, est-ce que amul bariwul lu muy jur? Pour cas bi romb na, mais ñeneen ñi nga xam ne itam ñu ngi toog toll ci wàllu woowu, ñu ngi jaabante diggante tribunal ak yooyu, war a xam garde xale yi kan moo koy yor, buñ ko jofee loo xam ne neexu leen, est-ce que du jur leneen tamit lii?
Jugement ba ak ka jugé, est-ce que jugement ba équitable na?
Nañu koy defee l'islam tamit du taxaw.
Bu fekkee ne awul yoon ba mu indi lii, est-ce que juge boobu soxlawul docteur?
Xam nga beneen problème bi ñu am mooy dañ fay teg li Yàlla rëdd, dem ci leneen.
Waaw, muy dëgg, dëgg na.
Te dafa am ñetti ay alxuraan yu dëgër ci biir alxuraan, damay bëgg nit ñi di koy fàttali tout le temps. Man lu ëpp ci xutba jumaa yi dama koy fàttali. Yàlla dafa ne képp ku fi bàyyi alxuraan ak sunna dem attewu ji ci leneen, yéeféer nga. Ku fi bàyyi alxuraan ak sunna dem attewu ji ci leneen, Yàlla nee na tooñkat nga. Ku fi bàyyi alxuraan ak sunna dem attewu ji ci leneen, Yàlla nee na kàccoor nga. Ñetti ay yu dëgër la. Tey da ngay dem tribunal, nit ki day am problème ak soxnaam, dem tribunal, au lieu ñu atte leen ci l'islam, ku nekk war a dem, dootuñ ko def. Ku jigéen ki day ut ay dugg-dugg, fexe ñu dagg salaire kii, ku góor ki fexe nangam nangam, ñuy uti ji alali àddina joo xamee ne buñ deewee 7 mètres per cale sax duñu ci jëndal.
Cey. Barke yonent bi.
Gis nga Sénégal gii, xaw ma feneen de, mais Sénégal gii ak ñun sénégalais yi, fu ñu mu nekk ci àddina, nit bu génnee àddina, en général xaritam, magam, dëkkandoom moo koy jëndal mètre perkalam.
Waaw.
Alal gi mu bàyyi sax duñ ko ci jënd. Kon lan moo tax ñuy kërti kërti ci ginnaaw alal goo xam ne fii lañ koy bàyyi? Maa ngi nuyu de passage ki nga xam ne moom moo jiite, sëñ Abdou Diop, moo jiite kër Serigne Touba bu Bergamo. 99% ci sénégalais yi dee Bergamo, moom moo leen di jox càngaay. Yàlla na ko Yàlla fay.
Yal na ko Yàlla fay, yal na ko Yàlla fay kay.
Man de waxtu bu ma ko fëggee téléphone rek, sëñ Abdou, man ne dama soxla càngaay, am na ko gaañu, maa ngi la koy andi léegi.
Ndeysaan. Ay waay. Ndeysaan.
Wallahi lazim, 99 la pour cent sénégalais yi génn àddina moo leen jox càngaay. Yàlla na ko Yàlla fay loolu.
Yal na ko Yàlla fay.
Loolu day tekki ne ku génn àddina sax xaalis bi nga bàyyi sa duñu ci jëndal mètre percal.
Dëgg la.
Kon lan moo jar daw ci ginnaaw àddina?
Wallaahi.
Lan moo jar jigéen di sonal borom këramam pour naa gàdde xale yi ndax am dara?
Surtout yor nga, soxlaatoo dërëm ci moom, mais mën ngaa jéem a téye xale yi parce que yor nga léegi.
Waaw, pour sonalaate dara jaru ko ci àddina.
Et vice versa, ah, des fois itam jox ko papa ji.
Waaw, vice versa des fois, waaw.
Des fois nga bëgg a ñëw seet ko, ñu ne la amoo xale yi mun ñoo génn ak yooyu.
Waaye papa ji léeg-léeg mu xam ne yaay ji moo yor xale yi. Waaw, léeg-léeg papa ji xam ne yaay ji moo yor xale yi te munta jënd fourniture, munta inscrire xale yi.
Ci Yàlla.
Xale yi di ko woo guddeeg bëccëg, papa ji ne nii rek di xaar. Fan la yaay ji mujj? Maar day taali, maar day taali,
Defante baaxul.
Waaw.
jël néeg parce que seen kër mënatu faa dëkk. Yoroon sa sëy bu baax di fontoo nit ñi, pasar pasaree ko ñëw fi bëgg noo rey ak sa njaboot gu bari gii.
Dañ lay xas ay waay, macha allah.
Nga mujj mer dem jël benn néeg, nit ñi dugg ci yow, say doom di gis.
Ndeysaan. Oh.
Dem leen ca mbedd dama foy da seen nijaay dafa am gan. Yaa ngi def lu du leen jariñ ñoom xale yi, da leen di mujj yàq.
Dëgg la. Ak tamit.
Société bi ni muy weñaaroo, bu kenn xase ba dëngal, day weñaaru di gën a dëng rek, te kanam lay jëm.
Waaw.
Ak sëñ Baar am na leneen, Oustaz Abdou Saer, ñu jéggal ñu rek waa régie. Si xale bi nga si xale yi nga xam ne par exemple bu dee seen papa ak seen yaay ni ñu tàggoo rafetul.
Ah, jeex na.
Xam nga xëñ na tàggoo ku ñu ngi yaa ngi ñaan Yàlla booy sëy nga sëy ànd ak sa borom kër, dëgg Yàlla kenn ku nekk mën a suur morom, ñu xool ñaan la mën, waaw loolu ngay ñaan, comme pour le meilleur et pour le pire bi ñuy wax.
Waaw, loolu la ñuy ñaan, waaw.
Waaye bu dee ba nga xam ne lu mënta ñàkk faw mu am ala kulli haal, parce que boo dugg sëy si buntu bi ngay jaar, buntu yaatu na, gudd na. Boo demee ba nga xam ne lu mënta ñàkk la, nga ne da ngay jaar si palanteer ba, xat na, gàtt na, waaye am na, mais na rafet.
Waaw.
Ndax kenn xamul.
Yàlla.
Rawatina bu amee njaboot, am na njaboot yoo xam ne xale yoo xam ne xam nañ ne seen pap ak seen yaay nu ñu tàggalikoo rafetul. Kenn du mën a woo moromam pour laaj ko ndax sama doom dem na fa, ndax bu tàggoo yaayam xam na ne yaayam du woo papam ndax diw egsi na wala diw
Waaw.
Mu jaar ci diggante bi taxawaalu.
kañ la ñibbi, day jaam, day dem fu ko neex, dem fanaan taxawaal fu ko neex. Ngeen baal ma xale yooyu def noonu, ngeen jéggal ma rek.
En général nag, non, en général gis nga tàqaliko bu ñaaw, Yàlla dafa wax ne boo leen di sëy di ànd na rafet, boo leen di tàqalikoo na rafet.
Waaw, wala baara ah maa yey di doy na waar. Na rafet, na lépp rafet, on sait jamais.
Léegi buñ ko fa tegee nag bëgg a jël lu ñaaw, Yàlla seetaan ñu.
Wallahi.
Gis nga parents yi war nañu sédd xale yi.
Isa Alaaji Baara, ànd bis boo demee ba tàqalikoo bi ñaaw, xam nga lu muy jëlal xale yi?
Waaw.
Xale yi nekk ay fenkat.
Dëgg, waaw, sa papa lu mu la def?
Dootuñ am jikko ju baax. Yaay ji day enquête xale yi bu ñu demee ci papa ji.
Dëgg la.
Papa ji day enquête xale yi bu ñu demee ci yaay ji.
Oh.
Xale yi nag di xool ñoom li leen arrangé, parce que xale bànneexu bakkanam rek la bëgg.
Ndeysaan.
Léegi mooy xale yooyu duñu am éducation bu baax. Xale mën na daw jàng dem kër baayam.
Waaw.
Xale mën na daw jàng dem kër ndeyam. Lu tax? Parce que fee lay amee jàmm.
Ndeysaan.
Parce que yaay ji dootu contrôle ci jàng, baay ji dootu contrôle ci jàng, mu nekk mujj gi xale buy taxawaalu.
Maam moom bu demee kër maam dañ koy conco moom.
Ay yow yaa wax lii, maam ak sëtam itam, sëñ Baara, déedéet nag, ah déedéet nag.
Maam. Laay la
Wax dëgg nag am na maam yi cooc.
Ah déedéet, am na kon boog tout ex ah ay yow sama maam.
waaye caba. Ah waaye maam ju fekkee seetaan ba tas am kay xam nga ni day conco.
Ah déedéet, seetaan da si mënul dara. Am na doom yoo xam ne alhamdulilah nag ñoom bu ñu màggee ndeysaan jéem a jubóole seen i ay waajur.
Waaw, am na, am na.
Da ngay gis ay xale yuy def noonu.
Waaw, am.
Mais daal en tout cas xale yi ñoom ñoo sensible, ñoom toujours ñooy paye les pots cassés, alors que xale ba muy ñëw zéro la ñëwee, ñëwaalewul ak dara. Lépp lu nekk ci moom jàppane muy lu baax yow a, muy lu safaanu itam yow a. Am nañ ci wàllu yaatoo yaatu, waaye itam lu ñu war a yaatal la oustaz, ndax lii am réew mi Sénégal moo am ci doomu réewu Sénégal yi nekk ca foofee ñoom itam. Li nga ko waxee ñu ngi daj lu mburu daju ci taal.
Waaw.
Am na ñoo xam ne nañu am chance gisee ku mel ni yow wala dem ci consulat bi. Seq naa waxtaan ak Lamine Diouf, waxtaan wu yaatu. Am naa sax du ñàkk ñu am luñ ci di dindi sëñ Baara jëm si wàllu néegu sëy yi am problème. Nee na am ñoo xam ne ñu jëm si ñoom dañuy dem directement tribunal, mu nekk problème yoo xam ne tam lu metti
Waaw waaw.
Waaw.
loo xam ne te pourtant doomu réew Sénégal yaa ngi fa mën ko régler.
Bu nuy takk ñëw ci jàkka ji, bu nuy tas dem tribunal.
Man waxtaan naa ci ak son excellence Lamine Diouf, waxtaan bu yaatu.
Waaw, consul.
Ba sama émission yi ma mujjee def foofu yëpp maa ngi ci sensibiliser.
Ñu ngi fàtte yaa ngi A2A yi ah bu Omar Ndiaye ah.
Waaw, maa ngi ci sensibiliser la population sénégalaise.
D'accord.
Nit ki day am problème ci sëyam, day jubali directement ci assistance sociale yi.
Waaw. Directement mooy tubaab ya.
Tubaab yi bu ñu eggee dañ leen a financé. Damay bañ a wax chiffre pour bañ a juum, mais communauté européenne dafa financé nangami milliards Italie pour ñu tas sëy yi.
Waaw. Dégg nga. Ay waay sam
Tas sëy yi nag du tas sëy yu italien yi de, tas sëy yu sénégalais yi ak maliens yi ak étranger yi la.
africain yi.
Parce que lu tax mooy xale yi mënatuñ leen adopté, parce que léegi loi yi dafa dëgër.
Hii
Mais xale yi ñuy nangu ñoom la ñuy dénkaane directement ci ña nga xam ne ñoo def ay demande d'adoption.
hii.
Léegi au lieu nga dem ci consulat bi, au lieu nga gis imam ba takkoon sëy bi, au lieu nga gis jàngalekat alxuraan bi jàngal sa doom mu ñëw waslu ci àq, doo ko def.
Waaw. Waaw.
Jigéen ñi li muy def directement di dem ci assistance sociale
Tribunal waaw.
Imaam daf may jubale te doyle naa ci sëy bi.
yi. Waaw, dëgg la, dëgg la,
Bëgguma juboo.
Ay waay.
parce que assistance sociale yi caba
Génn ñi seen kër, génn góor ñi seen kër, li tam metti na de.
assistance sociale yi lan la ñuy njëkk a def? Yu Italie nag laay wax. Li ñuy njëkk a def mooy bu jigéen ci excès dañ koy xamal ne yaa nekk ci dëgg, te jigéen dafa am liberté.
Waaw. Ay waay sam. Beaucoup de faveur.
Te gis na jigéen ak góor kenn amul liberté. Gis na nit bi mu ne man damaa bokk ci diine islam, boobu la ñàkk liberté.
Oh macha allah.
Waaye léegi dañuy wax ne dañoo am liberté. Bu sëy bi tasee dina la dimbali ci kër, dina la utal liggéey, da nga war a indépendante. Jigéen ji dugg ci ba ci biir ñu tas sëy bi, génnee ku góor ki, ñu ne ko nag néeg bi sa appartement yi mënatuñ ko fay.
Dégg
Nga commencé am ay jafe-jafe.
nga. Léegi
3 4 mois ñu génnee leen. Nga commencé toltolaan, ñu ne xale yi mënatoo ko yar, nangu xale yi dénkaane ji.
macha allah. Léegi oustaz doo ñëwaat yow mu ñuy xanaa ñibbee goo de. Oustaz ñëwaatal jeudi rek.
Déedéet, ñu déggu ma, maa ngi fi wax.
Waaw oustaz ñëwaatal, du ñëwaat jeudi.
Jeex na.
Incha allah,
Jeudi ñu jeexal ko.
Waa baax na caba ba beneen yoon nag après ñu réunion.
Waaw, ba beneen incha allah. Waaw, après ñu
Waaw.
incha allah.
kii ko. Léegi yow tàggatool lu gàtt, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, di nuyu ñëpp. Xam naa du ma dem te du ma nuyu Alhaji Moustapha Ka, di suma mag, di suma sëriñ, di suma genn wàll.
Waaw, ndeysaan.
Fan yi sax le 5 décembre, waa régie ñu baal ma ko, ñu ngi waaj def benn ziyaara boo xamee ne tiya taalibe yi ñoo ko jiite.
Incha allah.
Ci man, Matika, Papka, Abaska ñoo ko jiite pour defal ko ziyaara le 5 décembre, incha allah. Ñu ngi ci woo ñëpp, maa koy waxtaanee, ñu ngi ci woo ñëpp.
Incha allah, yal na ko Yàlla mottali bi soobee Yàlla, incha allah.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama téye bi, ah ki nga xamee ne mooy génn fii di ma ñëwal saa su ne, mu ngi Géejawaay are Dial Mbaye, Modou la tudd.
D'accord, rafet na. Macha allah. D'accord, ak suñu graphiste Abdou Gueye, Abdou ñu koy nuyu sa Maroc Gueye ah.
Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw.
Waaw, infographe. Jërëjëf sëñ Baara, jërëjëf, joxante ak yow dig daje suba incha allah. Di nuyu waale Mass Mboup, nuyu Mame Ndiaye, madame Keita, nuyu Abdou Oustaz Abdou Sayer Gueye di islamologue conférencier nekk foofee ca Italie ci Bergamo, waaye nag ñëw Sénégal ñu profité aussi mën a seq ak moom waxtaanu yaatu. Daañ ko kiiwaat fa ñu indiwaat ko pour ñu gën a mën a yaatal waxtaan wi. Gërëm waa régie, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Gaawu dibéer